Ak Casa Sports teertu nañ ko ni ñuy teeroo buur ca Ziguinchor gannaaw ba ñu jëlee championnat du Sénégal. Gulet na Casa Sports di am raaya guni mel, waaye it yaram daw na ndax équipe ba dañoo ànd mab dem kër dem si yàlla Jules François Bocandé, fekk fa kon soxnaam. Dinañ ci dellu si waat loolu it ci xew-xew googu amoon tey ca Ziguinchor ak Thierno Laurent Mendy. Ba léegi ci wàllu football bi, troisième entraînement bu gaynde Sénégal, seen ñetteeli tàggatu def nañ ko tey ci ngoon ca Dakar Sacré-Cœur. Ñu jàpp ni nag am na 6 joueur yu ñu woo ñëwaguñu, waaye am na ñaar ñoo xam ni moom leer na ni dootuñu ñëw, muy Moussa Sow ak Pape Ndiaye Souaré, dañoo forfait. Kon 17 ci ay joueurs ñoo bokk ci entraînement bi tey jii. Di fàttali ne solo gi Côte d'Ivoire la ñu dëgmal, match bu am solo ca Abidjan samedi bi. Joseph Koto, gannaaw entraînement bi jeex sànq, àdduna ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Ñëpp joueurs yëpp conscient nañ ci match bi, ah, match bu am importance la pour Sénégal yëpp. Bon, et puis li ma gën a neex mooy joueurs yëpp ku ci nekk bëgg na prouver dara. Bon, loolu lu am solo la, bëgg-bëggeel bi lu am solo la. Li si nag gis nag yàlla moo ko yore. Donc nit ki dafay fagarlu, lépp loo am nga def ko ci, mais résultat bi yàlla moo ko yore. Ñun nag dinañu dem Côte d'Ivoire vraiment motivé, vraiment requinqué ak sérénité, parce que xam nañu ne qualification bi pour nous décrocher ko Côte d'Ivoire lay commencer. Donc dañuy dem Côte d'Ivoire pour jouer match plein, ah, match plein du moins, joxe lépp lu ñu am, lu ñu fa yàlla jox lu jël ko. Mais yaakaar naa ne suñuy dem pour wuti toujours, man Koto su may dem wuti ndam lay wuti. Donc lépp nag lu ma ci fekk ma xam ne moo ma ci fekk, mais daal su may dem Côte d'Ivoire demuma pour xaar wala pour dara, damay dem pour yàlla su ma may mënee may ndam foofu ma jël ko foofu.
Samedi bi nu dëgmal match bu am solo ci qualification Coupe d'Afrique des Nations 2013 ba ñu jàpp ca Afrique du Sud. Ñuy jeexalee xibaar gu tiis gi ak joueur bu génn àdduna, Abdoulaye Sagna la doon wuyoo, doon football ca Jaraaf bu Dakar, xarañoon lool, gaucher gu doy waar, mënoon duut. Moom nag demoon na it nekk ci équipe nationale bu mag bi ay jamono, année 90 yi la doon football. Abdoulaye Sagna moomu rob nañ ko ca Yaraax sànqit la xew-xew boobu. Wàllu tàggat yaram, incha allah gannaaw journal 20h ak Khalifa Ababacar Diakhaté dinañ ko gën a yaatal ak Mame Fatou Ndoye, ndax bi ñu tàmbalee ci altine ji ba léegi nii dañ leen di gunge ba samedi incha allah ak xew-xew bu mag bi ci wàllu tàggat yaram Côte d'Ivoire Sénégal. Kon gannaaw xibaaru nasaraan yi, Mame Fatou Ndoye dellu si waat yaatal ci wàllu match Côte d'Ivoire Sénégal incha allah.